Ay nitam, peu importe enjeu bi, di tilimalee nii parcours.
D'accord. Donc à rappeler que ni vous suivez toujours votre émission 13 minutes de vérité. Ñu am mbégte di fi recevoir Cheikh Ousmane Touré, chroniqueur, ngir mun a échanger ak moom sur les questions d'actualité. Alors Cheikh Ousmane, ñi ngi jëm ci le 2, 2 fan ci weeru février. Ñu war a xool nag li nga xamante ni moo di la tukkee ca diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, mi nga xamante ni Mame Mbaye Niang mu ngi koy toppee wàllu diffamation. Ñu dégg nag Ousmane Sonko moom keroog ca meeting boobu mu tenir ca Kër Massar, ñëwaat na ci boobule mbir, yokk ca la nga xamante ni waxu ko woon dans le passé, ni moom rapport IGE bi nga xamante ni wax na ko, fësal ko ci kaw Mame Mbaye Niang, mu ngi ko jëlee ci internet bi. Ban gis-gis la ci am?
Xam nga, mbir moom du ma fa nekk naan IGF la, IGE la, épinglé na ko, épinglé ko. Dossier politique la, réponse politique ak ay rek la. Rapport boo xam ne sénégalais yëpp jot nañ ko, sénégalais yëpp liir nañ ko, ku ne wax na ci, ay nit bind nañ ci livre. Ki defoon audit bi turam ma ñu ne fàng, ñu nekk ci naan am na ak amul. Dama jàpp dossier politique la rek contre un adversaire politique, réponse politique ak ay rek la, jeex na.
Mais rapport boobu nga ne ñu bëri am nañ ko.
Rapport boobu sénégalais yi bëri gis nañ ñaata nit avant.
Rapport bi nit ñi am, bu IGF la wala bu IGE?
Man xaw ma bu IGE la, xaw ma bu IGF.
Yow ban nga ci am?
Man aw ma ci benn. Man yorumay rapport, xaw ma IGE la, xaw ma IGE, waaye daal sénégalais yi, rapport boobu yaakaar naa sax am na ay maire yuy jaay caaf yu ko yor, maire yuy jaay caaf ak ko teg di dagg di lëmas caaf. Lii comédie la sones, nañ jàll ci leneen. Ah yow tam nañ jàll ci leneen.
Nga ni rapport bi am na ñuy jaay
maire yi jaay caaf ak ko am di ci dagg di ci lëmas caaf, yaakaar naa.
Parce que dafa tasaaroo ci réew mi.
dafa Tasaaroo di loolu ñëpp wax nañ ci. Ay nit bind ci livre, Forum Civil, mais lan lañ bëggaat? Waaye yow.
Ah, ñu ngi ciy rappelé wu li nga xamante ni moom la ci Birahim Touré bindoon ak yu ni mel, yenn journaux yi tamit xëye woon ko ak yu ni mel. Mais ci loolu jàppoon ne Ousmane Sonko foofu tamit def na erreur, c'est-à-dire ba mu ne bileb rapport maa ngi ko jëlee ci internet bi. Jàppoon ni ba mu demee ba toog di wax, parce que moom li mu njëkk wax nag moo di rapport IG bi moom ci boppam mu ngeeg moom ba lire ci ay paragraphe, def ci lu ko saf moom Ousmane Sonko.
Xam nga Ousmane Sonko procès la jëm, su ne maa ngi ko am, mun nañ ko toppee recel de document. Donc il va pas, Sonko du saraxe boppam noonu, du saraxe boppam.
Mais est-ce que du moom Saraxe boppam doorul Doorul ci ba mu defee ab conférence de presse, tudd ci Mame Mbaye Niang publiquement, lire ci ay rapport.
loolu stratégie la rek. jëlewu ko ci internet. Non. Non, il le fallait. Député yi dañ ko interpellé. Xam nga loolu ñu bëri ñu ngi koy wax, Ousmane Sonko warul woon wàcc ba fii di tontu Mame Mbaye Niang. Non, wàccul di tontu Mame Mbaye Niang. Dañ doon def conférence de presse di waxtaan ak Sénégalais yi, député Yewwi yi, comme travail bi ñuy mën a biir assemblée, taxaw ci benn point boo xam député Yewwi yi ñoo ko soulevé woon assemblée ak Mame Mbaye Niang, mu génn wax ne kenn épinglé wu ko, rapport bi amul. Ousmane Sonko en tant que leader bu bokk ci Yewwi di wax ni di tontu par rapport ak réaction bi Mame Mbaye Niang amoon ci député Yewwi.
Mais pourquoi resté wul ci position?
Noonu yëf
Pourquoi resté wul ci position bi nga xamante ne amoon na ko avant?
Mais position boobu ci la
Bi mu waxee woon, non, xaaral, bi mu waxee ni rapport UG la bu nga xamante ni man maa ngi ko yor.
Waaw.
Ba ni sax ba sax daal di ci dolli ni ñoom li leen jaaxal mooy ñoom lépp lu ñuy def man xam naa ko.
Waaw.
Pourquoi mu ñëwaat? Pourquoi mu ñëwaat ni?
Léegi da nga bëgg Sonko Léegi da nga bëgg Sonko toog ci kanamu enquêteurs yi, moom takkal boppam ci recel de document, du génn.
Pourquoi mu ñëwaat ni ci internet laa ko jëlee? Mais wax ma loolu, dama ni moom moo waxoon.
Waaw.
La mu waxoon, pourquoi mu ñëw di am lu ci soppi naan ci internet laa ko jëlee woon.
Léegi la mu waxoon bi muy wax ak Bi mu waxee ak opinion bi, wax na ne am na ko liir ci mu leer, waaye ba nga demee ci kanamu dame justice, dame justice sa ay kàddu la lay toppee. Xanaa doo wax ba dugal sa bopp foofu. Day wax ngir protéger boppam juridiquement.
Non, da nga ni léegi-léegi xanaa doo wax ba dugal sa bopp.
Waaw.
Lan nga bëgg wax foofu?
Maanaam ci kanamu justice du dem taxaw ne leen rapport baa ngi nii, maa ngi ko am, diwa ma ko jox, fii la ko jëlee, recel de document lañ koy toppee.
Waaw, mais ba mu xamee loolu, pourquoi mu wax ko ouvertement ci conférence de presse, Cheikh Ousmane?
C'est-à-dire foog nga xam ne ñaari contexte yi bokkul. Fait c'était pour informer, il a informé. Fii c'est pour se défendre juridiquement, il s'est défendu. Ñaari contexte yi bokkul. Ñu ngi doon ute Sonko toogaat conférence de presse na leen non, li ma waxoon ne am naa ko, amuma ko, maa ngi ko jëlee.
Non, foofu Sonko dafa xof, c'est-à-dire man ni ma ko jàpp dafa xof, dafa dem ba ci biir Mame Mbaye Niang, yëf yi daal di finalement compliqué, Mame Mbaye Niang topp ko bu diffamation.
Mun nga ko tuddee Mën na ne
Après mu taxawaat ni non, ci internet bi laa ko jëlee.
La dara kañ noo mën a def ba protéger sa bopp.
Mais soo xamee ne justice may ñu la dara, boo demee bay wax yéen yi, da lay leer yow li nga wax yaa ngi ko téye.
Mais léegi yow da nga bëggoon kon Sonko, ñoom Sonko toog noppi, Wane ni yëf yi amul.
Non, xam nga lan laa bëggoon. Comme moom moo defoon Waaw, parce que moom moo ko waxoon ci conférence de presse am.
Mu dem fële ne maa ngi ko am, mi ngi nii ci table.
Ci lu mu wax la ñu mën a jàpp. Non, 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 non. Non, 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 ci li nga xamante ni ma président Sonko dama koy déglu. Parce que nit la ba nga xamante ni il aspire à diriger ce pays, am mbooloo ci ginnaaw. Donc bu defee janook taskatu xabaar yi tout le temps, mu tàmm def ay révélation, lu mu wax bu ñu xëy journaux yëpp xëy titré ko. Donc bu demee ba ni moom Mame Mbaye Niang maa ngi rapport IG bi nga xam moo ko épinglé ba lii ci ay passage ci téléphone am, vidéo yaa ngi fi. Kon waru woon taxawaat après ni noo ci internet bi laa ko jëlee.
Yow leer na leen Sonko ngi yor rapport, du dëgg?
Non, man comme moo ko wax, man gëm naa ne yor na ko.
Sénégalais yëpp gëm nañ ne mi ngi ko yor. Wax dëgg, kon on passe. Nee naa la rapport ba am na ñu ciy dagg caaf di jaay, ñëpp a ngi ko yor. Mais boo demee ci kanamu justice, loolu c'est pas une première. Nga def benn déclaration, ñoom ñu ciy jéemut benn porox ndool pour condamner la. Da ngay jël poids enjeu bi. Est-ce que rapport bi, waaw maa ngi ko yor, mi ngi nii, moo gën a diis maanaam tas yaakaar gu perte moom ay droit?
Non, mais dama ni moom ni mu waxee après, est-ce que loolu quelque part joxul dëgg Mame Mbaye Niang bi nga xam da ko défier publiquement ni ko boo yoree rapport bi génne ko?
Mais parce que piège li tax Mame Mbaye Niang na la boo yoree rapport bi génne ko pour yow, piège pour recel de document. C'est-à-dire Mame Mbaye Niang utul lu setal boppam, day ut fu mu dugalee Sonko. Foog nga comprendre benn affaire: procédure bi Mame Mbaye Niang déclenché, defu ko pour setal boppam de. Bu ko doon def, dana ko def ci ñi fi wax ak ñi ci bind livre. Da ko déclenché pour dugal Sonko. Sonko nag di moytu ñu dugal ko. Procédure judiciaire bi, c'est pas pour setal boppam, maa takk takkuma. Mame Mbaye Niang xam na ne rapport bi, liir yi juddu tey sax yëg nañ ko, réew mi ñëpp am nañ ko, mais ci la démissionné woon, li ci xew-xew ci. Mais il cherche à dugal Sonko ci benn pax, mooy benn piège kaay, soit da ngay wax ni rapport bi yoroo ko.
Mais ndax Sonko tamit quelque part il n'a pas prêté le flanc pour ñu doo ko ci benn pax?
soo nee Rapport bi yoroo ko, ñu ne dag ma diffamé, ñu condamné la. Soo nee rapport baa ngi nii, ñu topp la pour recel de document, ñu condamné la. Maanaam day jéem a dugal Sonko entre le marteau et l'enclume, bu siggi benn dal. Sonko di moytu loolu. On est en politique, piège la rek.
Non mais Cheikh Ousmane, mu bëgg nga taxaw fi nga taxaw.
Déedéet, penn fii du ma fi taxaw.
Non, da nga fiy taxaw.
Déedéet, xaw ma.
Parce que Non mais xaaral, man mënoo leen maa dugal seen yi ngeen def nii.
fan yi sa xarit la.
Xam nga yi ngeen def nii, yow ak ñoom Amadou Ba naan non, bu demee waxtaan bi demee ba xaw a kii, nga ni non, est-ce que jege man jegewu ma kenn, ci réew mi laa dëkk.
Sa xarit la.
Di ci wax li nga xamante ni Di nga ci di ci wax.
Man sa xarit la.
Non, xaaral, réew mi ci dëkk bi laa dëkk. Sama plateau bi damay wax li nga xam mooy sama gis-gis. Non, yaa ngi may dugal naan non, est-ce que Mame Mbaye Niang xamoo ko? Man xaw ma ci kenn. Mais dama ni est-ce que tey jii Waaw, yow moom sama xarit nga, sama xarit nga.
Man maay sa xarit, loolu moom.
Mais tey jii Cheikh Ousmane, c'est-à-dire man su ma xamee ne yaa ngi ma bëgg kàmbal ci fenn, yaa ngi ma bëgg am ba yow sa bopp nga reconnaître ni moom Sonko ni justice bi tëddeewul njaaxaanaay comme niñ ko doon jàngee à l'école, la justice indépendante, ñun gisuñu loolu ci réew mi. Te honnêtement loolu ñëpp seetlu nañ ko. Mais ci loolu, boo xamee loolu, nga xam ni yow ñu peut-être ñi ngi la bëgg topp ci ay mbir, ñi ngi la bëgg kàmbal comme ni nga ko waxee léegi, da ngay maytu. Ci maytu boobu jàppoon ni Sonko dafa war a wax li nga xamante ni après fu ñu ko munti woo day génn document yi ni mu ngi ni.
Mais sax xam nga ne foofu tey Sonko bu toppee logique boobu, mais Sonko dootu leen informer ci scandale détail am, ndax à tout moment rek mun na dugg ci risque diffamation wala recel de document. Donc lii nii li mu def nii ak carrière politique ñoo ànd.
Mbir bi pour yow fan la nar a mujj? Le deux lan nga ciy
Bon, réponse politique daal moo koy régler, du juridique. Réponse politique mooy régler dossier bi.
D'accord.
C'est un dossier boo xam ci contexte bi yëpp da nga xam c'est purement politique.
D'accord.
L'homme ne cherche pas nu mu tudd à se
Mame Mbaye Niang nee na 29 milliards la koy laaj.
Gis nga, moo xolal, moom mooy wër ci télé yi di ci wax, moom moo ci def nu mu tudd buzz bi, c'est-à-dire c'est un dossier politique, réponse politique la.
D'accord. Alors ba tey ci Ousmane Sonko bi ñu taxaw, Cheikh Ousmane, keroog naka nga gisee? Parce que depuis loolu ñu ngi doog a jano Meeting bi, mobilisation bi foofee ca Kër Massar keroog nag moom vraiment waa Pastef fi takku nañ ba dëgër.
Ñu ngi door a jano. Waaw, da wane nañ seen doole.
Dama am sama benn frère bu nga xamante ni ñoo bokk ndey ak baay. Moom day politique, Ousmane Sonko la faral. Ibrahima Badji démb dafa gis ma dugal suñu émission man ak yow. Mu ne su ma ñëwee naa ko tudd, waxoon ne ko moom mu ngi woon keroog ca meeting bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Mais keroog naka nga gisee mobilisation bi?
Waaw, jàngat bu amam solo. Déjà wane na force de mobilisation Pastef, wane ni Pastef gi ñu doon wax parti réseaux sociaux romb na.